Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey Sëriñ Tuuba, Sëriñ Bachiru radiyallahu taala anhu mas na koo tàggu ne ko daa am lu xew ci ay taalibeem moom ba tax ñu woo ko ci yoon. Sëriñ bi ne ko boo demee na nga fexe ba bu fa wax lu dul dëgg, lépp loo fay wax rek na doon dëgg. Sëriñ Bachiru radiyallahu taala anhu nee na ba mu demee lépp lu ñu ko laaj rek mu ne leen ah loolu de moom xawma ci dara. Waaye ba mu fay jóge mbiram dafa yéwén lool, kenn itam sonalu ko ci dara. Siiw na. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu lépp lu mu dégg ci noppam rek mën ngaa rafet njort ne loola sun borom dina ko saafara, rawante naa nag ci ak njabootam. Waaye da koy jàngal ëllëg bu demee ba lu mel noonu gaar ko wala mu gaar keneen, nan la war a def. Fi mu ne li ñu war a xam ñun mooy mboolem gàkk yi ak mboolem musiba yeeg naqar yi lu ci ëpp mi ngi bàyyikoo ci tere Yàlla yi sunu borom subhanahu wa taala. Naka noonu itam teraanga yépp mi ngi bàyyikoo ci jëfe ndigal Yàlla yi sunu borom subhanahu wa taala. Su ko defee seytaane nag moom waxtu wu nekk day def ci sam xel ne def nii wala wax lii wala doxe nii mooy maye nangam, te loolu lum lay digal la loo xam ne du maye dara ak lu mu nuru nuru lu jub. Moo taxoon Sëriñ Saalihu radiyallahu taala anhu, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, daañu wax lu bari ne dee leen topp ndigal te bañ a topp am xel, dee leen topp ndigal te bañ a topp am xel. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu rendi loj la ko daan wax loj, xëy na muy yërmande ju bari, ndax baatub rendi moom daa metti ci moom lool, te loolu sax lay gën a nuru. Ndax am na ku mu masa laaj moom sëriñ bi ana diw, mu ne ko deena. Allah ba mu ne ko deena, sëriñ bi ne ko yow moom ni ngay tàggee ko gën a metti, ni ngay tàggee ko gën a metti. Su ko defee loj nag moom ni ñu koy jëfandikoo ci baat yi mooy rey gëléem, maanaam xeetu rayin la ci gëléem, ci gëléem lañ ko gënoon a miin, waaye moom sëriñ bi teewul rendi loj la daan wax. Wallahu alam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaaralahu daana wax man na wattal ak mat na wattal ci gàllaaj, maanaam daawul wax gàllaaj, daawul wax gàllaaj. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu day bàyyi xel boroomam subhanahu wa taala ci lépp, moo tax waxinam loo ci dégg màggug Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala nga ciy dégg. Du jël lenn itam di ko delloo ci kenn ku dul Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu daana wax loo bëgg gàncaxam danga koy ji, soo ko jiwul du sax. Maanaam loo bëgg ak gàncaxam danga koy ji, soo ko jiwul du sax. Maanaam lépp loo bëgg rek jaaral ca yoon wa nga xam ne moo la koy wut, moo la koy may. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu maanaam dañuy firil alquran di ñu ko déggal. Tey ji nag dañuy xamal ne jëf lu baax mooy maye teraanga ak àjjana, jëf lu bon itam mooy waral mbugal ak sawara. Su ko defee boo déggee mu daan wax lu waay def boppam mooy lii rek. Fi mu ne kenn tooñul kenn, moo tax képp koo xam ne mën na ko del takkook muñ, kon da nga mucc tayit da nga jariñu. Ba tey Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu bi muy sanc Tuuba da daan wax bu guddee Ne kii tàmbalee suratul Baqara, kii tàmbalee suratu Maryam. Suñu àggalee, mu wax ka dale woon suratul Baqara ne ko faral àggal, faral àgg ba naasi. Wax ka tàmbalee woon suratul Maryam ne ko tàmbalee la yow suratul Baqara ba Maryam. Su ko defee lii dañuy xamal ne Sëriñ Tuuba alquran rekk ak dundal yoonu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam képp moo ko taxoon a sanc dëkk bii di Tuuba, du leneen. Ba tax na itam kon képp koo xam ne yaa ngi fi, nga gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ci alquran. Su ko defee melo wi itam dana xamal ne tudd Yàlla lu mu bari bari du doy. Tudd Yàlla lu mu bari bari du doy, te tudd Yàlla dara féetuwu ca kaw waxi Yàlla ji di alquranul karim. Wallahu alam. Ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu bu masaan di julli, bu nee allahu akbar, baat bi day riir, am danaan riir di dem. Mu doonoon itam koo xam ne ku neexoon baat la, baatam itam xumboon ba mel ne ni ko niñ koy misaalee gaynde ak ñelloor, maanaam baatam bi daf daan riir xumbo, neex itam ba mel ne polloor. Bu daan tari alxuraan moom sëriñ bi, ñu bari ñi nga xam ne dañ daan nekk ci ginnaawam daan julli, dañu daan jooy ngir neexiitu njàng mi ak waxinu alxuraan wi. Wér na lool. Su ko defee ki nettali nii nee na moom sëriñ bi mas na koo jiite julli, kon lu wér la. Su ko defee kon nag ci lii lañu war a gën a góorgóorloo ñun taalibe yi, di jéem sunu kem kàttan di neexal njànginum alxuraan mi muy neex, di ko tajwid te bañ a jàpp na tajwid yëfi naar la. Sëriñ bi dafa daan tajwid alxuraan, daan ko jàngi njàngin mu neex a neex a neex, kon ñu bàyyi ci xel. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaara lahu mas naa wax ku ñuy wax Moodu Faal ne ko yaay setal sama penc mi, wax ko ko ñetti yoon. Mu ne ko yow de sam penc du taq ba ñu koy setal, xanaa kay dañuy barkeelu rek. Sëriñ bi ne ko ah, setal sama barab yi de day waral setuk àdduna ak àllaaxira, setal sama barab yi day waral setuk àdduna ak àllaaxira. Su ko defee daa mel ne sunu boroom subhanahu wa taala bu lay fay day nuróole fay gi ak jëf ji. Moo tax ku bëgg a set faaw ngay def lool yi Moodu Faal doon def radiyallahu taala anhu. Su ko defee li ko sëriñ bi wax nag itam danañu xamal ne loolu mu doon def manees na koo def ci barab yépp, ndax Sëriñ Tuubaa moom sama barab yi la ko wax, te barab bi Sëriñ Tuubaa moom mën nañoo jàpp ne mooy Tuubaa ak li ko wër ak bépp barab bu ñuy jàngee alxuraan ak xasida, ndax neewoon na fu ñuy jàngee xasida ya maa nga fa. Wallahu a'lam. Ba tey am na mbërum làmb mu ñëwoon ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu, mu ne ko noo tudd? Sëriñ bi ne ko noo tudd? Mu ne ko Mëgey Maram Ndaw de laa tudd, waaye mbërum ñomre lañ may woowee, lañ may wax. Sëriñ bi ne ko fii de bala fee kenn doon mbër dangaa daan ñeent ñii. Bi mu waxee loolu mu yaakaar ne ay nit la ko sëñ bi wax, mu jug tàmbalee bàkku di kañ boppam. Sëriñ bi ne ko bismillah kaay, déedéet waxuñu loolu de. Daal di ne ko mbër yi ma lay wax mooy bakkan, bànneex, seytaane, àdduna. Mbërum làmb ne ko ah, ñooñu de ba àdduna sosoo ba tey yaa leen masa daan. Bi nga xamee ne sëriñ bi téye na ko fa itam ba war koo yewwi, bi mu koy yewwi dana ko da ngay jëm boori Siin, xëy na muy Siin Saalum, fu la jant soxee rek xamal ne foofa mooy barab ba, mooy saxuwaay ba, maanaam sancal foofa kër. Mu dem ba tolloog fu ñuy wax Mbaako Njéeme ba ci ak sump. Bi nga xamee ne mi ngi bëgg a génn sump gi rek, ci ron sump gi, bi mu jaaree ci ron sump ba bëgg a génn rek, am benn car bu lonku mbuus gi mu yoroon. Mbuus gi mu yoroon daal di wadd. Mu ne ah, kon de fii de la sëñ bi wax, nga xam ne kon foofa la def ab saxuwaayam, foofa la def këram. Ba tey sëriñ bi am na ci ay barab yum ñu waxoon ne, wala boog waxoon nañ ci mbindam ne ñeenti noon yi, maanaam kenn ku nekk ci fan nga ko mën a daane.
Neewoon nañu bakkan ci xiif lañu koy note, seytaane ci tudd Yàlla lu bari lañu koy note, bànneex ci néewal wax, maanaam bañ a wax wax ju bari ci lañ koy note, ak bañ a wax lu amul njariñ. Adduna ci néewal ab jaxasoo, jaxasoo nit ñi ci lañ koy note. Kon murit boo kon bépp murit boo xam ne mi ngi jàng alxuraan lu bari ak xasiiday Sëriñ Tuubaa yi lu bari, di waxtaane sëriñ bi, te lépp lu muy jëfandikoo di ci fas liggéeyal sëriñ bi, lu muy waxit muy doon noonu, maanaam di wattandiku wax lu amul, na xam ne kon mi ngi ci yoonu mucc bu fekkente ne teggiwul tànkam. Wallahu a'lam. Ba tey Sëriñ Tuuba mas nay waxtaan ba mu yàgg, mu am ku mu xëcc ci taalibe yi ne ko: diw, góorgóorlu leen, góorgóorlu leen bu baax. Ne ko bis ba balaa kenn jàll de daa mel nii. Fekk kam xëccoon dafa soloon yére bu weex, maanaam sëriñ bi doon leen leeral ne balaa fa kenn jàll, maanaam dafa war a set wecc, weex tàll, bañ a am benn gàkk. Sëriñ Tuuba dañuy xamal ne àjjana barabu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu mu sellal, moo tax ku sell rekk moo fay dugg. Li lay sellal nag mën naa nekk yii, mën naa nekk say jaamu Yàlla yu bari ba Yàlla gërëm la dugal la fa, wala say tuub gu bari, ndax tuub gu bari sunu borom daf koo bëgg ba Yàlla jéggal la dugal la fa, wala ay nattu ci àdduna, ay sunu borom di la teg ay nattu ak i mettit ci àdduna, wala ca barzaq, wala sax ñu dugal la sawara, ndax bépp jullit boo xam ne dugg na sawara, maanaam sawara ab fóotukaay rek lay doon ci moom, daf fay génnaat dugg biir àjjana. Kon yi ñooy tax a dugg àjjana, waaye àjjana kenn du fa duggaale tilim. Yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala seetal ci ak mbaaxam ci barkeb Serigne Touba, musal ñu itam ci lépp loo xam ne dañuy taqal. Nga xam ne bu ñuy dem àjjana daal nañ sete fii rek ci àdduna rek dem directement te bañ a jaar ci yooyu yi ñu wax. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ba tey Serigne Touba xaadalahu la maxtaaralahu mas nay fabloo Serigne Chouaïbou radiyallahu taala anhu doomam ay peñu sukar, maanaam ay peñu sukar, am ku jug nar koo foble. Sëriñ bi ne ko déedéet, bàyyil. Ne ko kenn dafa mënta jariñu ci man te liggéeyaloo ma, kenn dafa mënta jariñu ci man te liggéeyaloo ma la. Siiw na. Su ko defee kon loolu dañuy firil rek bayit bam waxoon ci Nahju Qadaa'il Xaaj ne waalam bi anna al majda laa yunaalu illa bi qadril kaddi fi ma qaalu. Maanaam tedd nga nit mënu koo am lu dul ne dafa sonn, maanaam mënoo tëdd ci sab kaw la rek te amoo benn coono ba pare di am li nga bëgg am. Wallahu a'lam. Yàlla ñu Yàlla dollee dimbali ci barkeb Serigne Touba. Ba tey Serigne Touba xaada lahu la maxtaara lahu nee na sama mbiri bopp ak fa ma jëm ak seeni mbiri bopp ak fa ma leen jëme, loolu lépp de ni ma sama rëddi baaraam yi leeree noonu yi la ma leeree. Wér na lool. Yàlla nañu Yàlla dollee dimbali ci topp sëriñ bi, waaye rawatina di topp itam ak tànnam, li nga xam ne tànn na ko ci ñun. Yàlla nañu Yàlla dimbali ci moom itam ak sopp akuk yaakaar ak jëfe ndigalam, ndax ay ndigalam wute wut ak ndigali Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Ba tey mbooloo mi mas naa bari lool ci kërug Daarul Mannaan, ñu ñëw di leen yëglul sëriñ bi. Biñ leen yëgloolee, sëriñ bi daal di wax ne képp koo xam ne de ab xaalis la bëgg na dem ci buur yi, ñoom ñoo am xaalis. Képp koo xam ne itam àjjana la bëgg na dem jaamu ji Yàlla, mooy maye àjjana. Képp koo xam ne nag bëggul lu dul Yàlla fu mu mën di nekk na ñëw ñu dem. Sëriñ bi du nax kenn, waaye itam kenn mënu koo nax. Mboolem murid yi li ñuy bari bari bari, ku ci ne xam na la ko tax a jug, xam na itam na mu koy jariñee ak na muy jariñoo itam ci moom. Ku ñëw ci moom wax ko la nga bëgg, Dana la tegtal yoon wa nga jaar ba am ko. Boo ko defee faaw da nga am loola. Boo ko deful itam du tee muy ànd ak yow ci sa bëgg, li fekk wuutewut ak bëggu Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala. Wallahu aalam.